Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la, 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Siyaar mag ñi, siyaar ñëpp, nu yaa Sidi Maxtaar, xam nga lu moo def? Génne paanu saafara. Nii nu sore tudd mbubb, lu noo jël saafara si sotte ko. Dugg si waxtu yi fanaan si.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax, Baye Jibi, ci li mu leeral. Li mu wax am na solo. Léegi dañuy jébbal suñu Baye Mbay, moom itam mu sànni ci kàddu, ñuy yeexale ci sëñ Alpha. Baye Mbay, ñu ngi lay nuyu, di la ziara, di la ndokkal sama turandoo, di la ñaanal wér, di yaa itam nga yàgg fi lool, nekk xalifa, ndax sutura baax na. Ñuy gërëm suñu mbokk Libaas, daf noo bëgg rek ngir Seydina Limaamul Mahdi. Démb la ma ko wax, ma ne ko man incha Allahu dinaa def tout le moyen moom ba ñëw ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala. Ñu parce que ñun lii defuñu ko lu dul ndaw ñi xam fi ñuy teg seen tànk, parce que bari na ku naan sama doom li ma nekk nekku ci, mais est-ce que yow won nga sa doom li nga nekk mooy lan? Waaw, jàngaloo ko, wonuloo ko. Amaana boo dem sa kër si sax doo ànd ak moom. Kon bu sa doom jàddee, kooku ci yow la. Kon di nuyu mboolem kilifa yi ni bàyyi xel. Kon Baye Mbaye, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Salaamaaleykum, noo ngi leen nuyu yéen jotaay bi. Sama toppatoo, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay baax a baax.
Di mat sa coono bi, jéego yi. Jéego yi la ko waral mooy jéego xamante. Man yàgg na dégg sa tur. Mas naa la fekket si Libaas ak Ablaye Diop ba ngay dund.
Wallaay ndeysaan.
Si kër gi. Ngeen amoon ay kóllëre. Nga doon jàkk sàkku lii. Yàgg nga ko sàkku, bu amatee wax leen noonu ma ñëw. Kon tey boo ñëwee teewe ko, lu nu si xam rek nu wax la ko. Maam Matar waxoon léegi rek, lu nu feddali. Moo di que si laan ma limaan Madiou, su fekkee yaa ngi seen nettali mbir, sëtam tëdd nii si lal bi, dangaa wax rek, waaye defe naa ni am na la nga xam ni moo la ko gën xam.
Wallaay ndeysaan.
Wante nag lu nu jàppoon si mag ñi ak lu nu si jàppoon, ñi nga xam ni sama jarbaat bii di sama doomi ndey, di Serigne Jibril Dieng, nga xam ne Yàlla dimbali na ko si njàng mu bari lu mu gëstu, bari am xam askan, am na lu mu la si wax.
Wallaay, li ma
Te lu mu la si wax moo am. Kon noonu itam nu ngeen nuyoo, di sant, di gërëm. Di gërëm mbooloo mépp, mbooloo mu fi tase. Nu ngeen ñaan leen indi si jàmm. Yàlla na leen fi Yàlla sàmm.
Allahumma.
Ba ñu dellu si jàmm. Sàmm la yow itam. Loo wax rek moo di lii nu nekk dafa di mérite. Ndax la sama nijaay Abdou mi waxoon, soo juddoo fekk sa ñu ni sa maam di béréb sàngam, sa baay ñu ni béréb sàngam, boo juddoo dem nekk ci beneen bu dul béréb sàngam, am na fa nga tooñ. Te dama leen doon wax ñoom ñëpp toujours ñu koy dégg. Dama leen ni bu nawet bàq tooyee, mag ñi nga ngàbb jiwu, dem jiwu ba tool ba sax, ñu xëy di bay, nga gàdd gopp, dem bay toolu bay, jàm bay si toolu bay, ku leen jëree ji fa xamul lu mu wax. Kon noo ngi gërëm di sant Kiliaan Madiou nag. Man dafa ci am sama xol fu mu si yegg. Du sama baay ko def. Ndax man sama baay dundaale ma moom la ma 6 at. Ndax ba ma judd ak ba ma génn àddina, man boobu demaguma jàng, 6 at la am. Wante sama desitu yar, sëñ Babacar Dieng moom yar.
Xamal ma lu bareet nag, waxal ma lu bareet nag, moytoo ma lu bareet nag. 1969 boobu la Jibi ki mi jëmbaloo mi ma may sëriñ bi tey, at moom la juddu. Sëriñ bi ñuy wax Ousmane Thiam dëkk Gànket gii moo ma ko wax si Tiwaawan. Sëriñ Mbaye jox ma leetar, boole ma sëñ Mansoor, ne ma dem fa, yebal naa la si moom ngeen taxu na. Yàlla bi diir ba ma fa nekk, bu moo dem lu mu njëkk yëpp dafa ne ma yaa ngee dem, wante nag na nga xam fa nga bokk. Xam nga kooku yab la. Yaa ngee dem waaye xamal fa nga bokk. Yàlla waaw.
Kon nel.
Léegi loolu mooy sama topp, ndax sëñ Mbay sama des moo ma yar. Fu ma jaaraleet noonu la, ndax la tax ñaari yoon lu ñu bokk comme na ma bokk kii, ndax xam kii tudd na léegi ñaari chiffre. Fenn nijaay la, sëñ Mbay moom itam nijaay la foofu. Li daf doon waxu bokk. Awa Seck Jaañ moo jur sëñ Mbay, Ousmane Diagne moo ma jur. Awa Seck moo namp jox Ousmane Diagne ma jur mu namp. Ba yàgg Amadou Demba may baayam, suñu seen ñaari maam yi jigéen ba tey bokk ndey ak baay. Kon loolu ànd.
Benn pas-pas.
Waaw. Kon loolu mooy ànd bi. Nu fekkee moom itam muy ku xër si kër Limaamu Mahdi, atan si def alalam, atan si def lu nekk.
Lu nekk.
Mboolem mbokkam ya nga xam ne tey ñooy geñoom, sant Jeng, kenn ku nekk ku xamal na la fu ngeen nekk mooy fan. Ñay ay taalibaat ñëw ko salika nekk noonu. Noo itam loolu moo nu si tënk. Bay Yàlla may si lu may, mu bind lijaas teg sama loxo. Kon gannaaw Yàlla ak yonent bi.
Kan moo la jox ijaasa bi?
Sëñ Babacar.
Sëriñ Babacar.
Waaw, maa ngi ñetti lijaasa sax. Benn lijaasa bi sëñ Babacar moom ko jox. Benn bi sëñ Jibril Ba xalifa bàyyi kii moom ko jox. Benn lijaasa bi kii moom ko jox, moom mi tëdd moom ko jox. Waaw. Wante yooyu yëpp soññi bëgg liggéey la. Ndax lijaasa du jaagi ni foofu ko def see waxande. Ku ñu ko jox ku nekk am na li leen sant. Li leen sant moo di gëstu, waxtaan ak taaliba yi. Koo tane jox ko, ku bëgg a gàddaay nga jëli. Loolu moo tax, waaye nag du jaagi tëj ci waxande rek ni am naa ko. Taxul ñu ko jox kenn. Kon loolu suñu nekk di góor di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale nu si. Nu sax si lii nga xam ne mooy mission ba nga xam ne moom la ñu fi wàcc. Mission boobu nu mën ko doxal.
Amiin.
Ba ëllëg suñu ay doom nu ko doxal.
Jërëjëf.
Sikk bi rek man la nga xam ne moo nekk sama xol. Mooy dama gis dafa mel na tey ñun suñu bëgg-bëgg dëgg, suñu bëgg-bëgg doom yeggu fa.
Waaw.
Te loolu dana tardeel mbir. Lu bàyyi bëgg. Amoon na sama benn magum pël bu xaw a àddee, fekk boobu maa ngi am ay xar yu bare, jënd ay nag. Waaw, bu ñëwee rek si dàkk gi fekk mu toog yi libaas, yow ngi toog, mu toog, mu ne ma: "Mbay," mu ne ma, "yaa ngi sonn si nag yi de ak xar yi, waaye nag yi du fi toog de." Ma ne ko: "Waaw, lu tax? Sa góor Samba ju leen." Mu ne ma: "Du fi toog. Bàyyi lu mu bëgg doom bëgg ko du fa tax. Ndax boo tukkee mu bàyyi ñu sàcc ko, boo dee mu jaay ko." Kon
Pël bu dégg wolof léegi noonu.
Waaw, bu dégg wolof. Kon loolu moo tax ñun suñu njàqare yëpp mooy suñu ay doom ak suñu ay sët. Ñu war doon ëllëg.
Ndax tey jàpp naa ne xale yi nii ñu def tey, su ngeen gënee waxtaan ak ñoom itam, di leen won yoon wi itam, jàpp naa ne dana gën a dëgër.
Waaw, dana gën a dëgër. Waaye Togoro, xale yi xumb xumb lu ñu xam.
Waaw.
Maanaam folklore yi xew, yooyu lu ñu gën gëm. Te diin Limaam Mahdi yu direct. Direct, amul jàdd, amul kii. Direct.
Jërëjëf.
Waaw. Lu xew, lu xale yi bëgg, xewu fa. Ku ko bëgg doo ko am.
Jaamu Yàlla, nangoo liggéey daal moo fa am.
Ba kese, ma ngoog, jaamu Yàlla, nangoo liggéey.
Àll ba, àll ba, jàkka.
Sëñ Mbay génne àddina. Xam nga kii at moomu dem na am déet. Ba maa dem di ko jaale Alaaji Sall ñoom. Ñaari wata laa jëloon. Bu ñu yeggee, jiitu ko si, jiitu sëñ Jibril si kër gi. Moo ñëw jóge sa tool yi, sa toolu ceeb ba.
Ceerno Jibril.
Waaw. Yenu saaku ngub. Ŋabba xar topp si. Ba jóob toll fe man leen, ma jox leen, seet leen bee xalifa. Xam nga bee xalifa de du dundee ñaqu taalibaam.
Wallaay ndeysaan.
Bee xalifa dundeewul ñaqu taalib, bu dundee ñaqu taalibaam Dem tool ci bëccëg bi di dem dellu si.
wallaay du def loolu. Jërëjëf, jërëjëf Baye.
Jërëjëf.
Xam ngeen ne nag, wax dëgg Yàlla, kàddu yi daw na yaram, rafet na, macha Allah. Nu nekk fi ci Jéew, am nag seen mbokkum taalibe Mbay Njaay bu Mbajaar. Jéew mi ngi ci, boo génnee kër Mama Sarr rek, jël yoonu Waalo wi ci kilomètres yu gàtt gàtt gàtt. Waaye nag bu nu waxee Limaamul Mahdiyu Cheikh Amadou Ba, sunu xel dana dem nag ci xalifa bu tedd ba nga xam ne moo nekk ca Wuro Mahdiyu, sunu maam Thierno Mouhamad Abdou Karim Ba. Tey ki nga xam ne porte-parole am di rakkam ji sës ci moom rëkk te du ko rëkk, ni ma koy faral di waxee ci porte-parole yi, tey ñëw toog fii, yaramam daw ci li nga xam ne mag ñi nekk woon nañ ko fii. Kon nag tey moo fi sunu xalifa. Bismillah, Thierno Alpha, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaare kilifa yépp, di ziyaare bopp yoon wi, di ziyaare njaboot gi ñu àndal, di ziyaare ñëw bi ñu ñëw ak dëkk bi ñu nekk, fekk fi Sëriñ Babacar Mbaye Diagne, toog ak mbokkam di Sëriñ Jibi Jang, ñuy waa Wuro Mahdiyu comme niñ ko waxee, di ay muqaddami Wuro Mahdiyu. Moom mu nekk fii ci Jéew, ci buntu Waalo, nekkal fi itam Seydina Limaamul Mahdi, te buñ ko waxee maam Cheikh Amadou ci lay bokk, ndax mooy ab taawam. Imaamul Mahdi yu nag mooy Imaamul Mahdi yu Ba, taawam di Cheikh Amadou. Cheikh Amadou Ba mi nga xam ni ci moom lañ doon wax ak baayam ak bokk yi ñu àndaloon. Te lañ ànde woon ñoom moo doonoon liggéeyal Yàlla, te mooy al jihaadu fi sabilillahi. Te loolu day am lu koy waral. Ñaare bu demee ba diine ji nëx, diine ji jaxasoo, xol yi yàqu, nit ñi gëm lu ñu wërta gëm, jàpp lu ñu wërta jàpp, di dimbali seytaane, bàyyi Yàlla. Yàlla moo waxoon ni: "Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluun." Kon loolu mooy waral nit ñi jóg di def jihaad, te mooy delloosi nit ñi ci buumuk Yàlla gi, ci buum gi nga xamante ni moom la Yàlla ni woon: "Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu." Yéen ñépp na ngeen ñëw ngeen jàpp ci buum gi. Yéen ñépp na ngeen ñëw ngeen moy ci buum gi, te mooy buumuk Borom bi subhanahu wa taala, te mooy diine lislaam bi, diine lislaam ji nga xam ni Yàlla moo wàcce alquraanam, wàcce ay yonentam ngir ñu leeral diine jooju, leeralal ko jaam yi ba ëllëg yowmal qiyaama lay du am. Rusulun mubashirina wa mundirina li alla yakunu linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusul. Yonent yi, li tax Yàlla andi leen mooy ëllëg aw lay du am, ndax fu waay taxaw di lay ci yi xawma woon Yàlla ak mënuma woon a jaamu Yàlla ak xawma woon nu ñuy jaamu Yàlla, ab yonent dina génn ni: "Man mii kat Yàlla yónni woon na ma ci yéen, won ma ni ñuy jaamoo, ma wax leen ko, yéen da ngeen a féttéeral." Bu ñu fi jógee itam, islaam du taxaw. Islaam mooy diine Yàlla. Wa raditu lakumul islaama diinan, ja yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, ja Yàlla waxoon yonent bi ci xajjatul widaa. Moom loolu, islaam boobu moo mas a nekk, waaye islaam boobu itam moom mooy wéy. Islaam boobu moo mas a nekk, waaye islaam boobu moom mooy wéy. La dale ca Adama alayhi salaam nag, ba ki mujj a ñëw te mooy yonent Yàlla Muhammad, kenn ku ci nekk diine ja nga doon woote, diine lislaam la, jenn diine la. Ba ni mu ñëwee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko Yàlla ba mbëstale li des ci diine ji.
Li des ci recommandation yi nga xamante ni day jóge ci moom. Bu ko defee loola nag mooy continuer di law, ñu di ko defee noonu ko Yàlla bëgge woon ak noonu mu doon demee bu keroog àddina tukki. Kon mag ñi ci liggéey boobu ci la ñu doon liggéey. Ñi jóge woon fii dem ci lañ bokk, ci liggéey boobu lañ doon liggéey. Ñi jóge woon Thiénaba dem ci liggéey boobu lañ doon liggéey. Ñi jóge woon Ngay dem ci liggéey boobu lañ doon liggéey. Kon képp koo xamante ni rek mas ngaa liggéey ci diine, ci liggéey boobu ci nga doon liggéey. Boobu la Yàlla reconnaître.
Alhamdulillah.
Boobu la Yàlla reconnaître. Maam yi it ci lañ nekkoon. Wax nañ ko, xam, wax nañ maam yi ñana. Wax nañ li jóge fii ci Waalo ni mu toll ci ab lim. Ñi ngi wax sax naan aw jigéen ña nga ca woon, ñoo xam ne dañ daan def bu nit ñi demee di liggéeyal Yàlla, ñoom ñu ne dañuy may nit ñi ndox. Loolu wax nañ ko. Kon nag du ñu mën lu dul rek sant Yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu boole ci ñooñu, ndax nit amul doole, la hawla wala quwwata illa billah. Kattan ak doole Yàlla rek moo ko am. Kon bu fekkee nit Yàlla boole na la ci foo xam ni fu baax la, Yàlla boole la ci ñi nga xamante ni ñoo doon liggéeyal Yàlla, nga juddu nekk ci ñoom ba pare Yàlla dimbali itam sab xol nangu ko, loolu du ngóor ak nit, du njàmbaaru nit, waaye ndimbalul Yàlla la. Kon loolu dañ koy sant Borom bi subhanahu wa taala. Ci loolu moo waral ba ñëw gii ñu ñëw fii tey, loolu daf cee bokk.
Kon daal relation yi nga xam ne mi ngi doon am ci diggante mag ñi ak baay yi, ko relation ba léegi mi ngi am.
Relation yi amoon ca baay ya ak maam ya, ba léegi relation yooyu moom mooy dox. Jamono joo ñëwee ci ab fu déeg nekkoon, même boo fa fekkul ndox, boo xoolee di nga gis ni barab bii ab déeg, déeg bi ñuy wax, kon barab bii la nekkoon, ndax da koy niru. Rawatina nag ñoo xamante ni seeni maam ba nëgëni ñii nga gis nii, bu seeni maam dellu si woon, kenn ku ci nekk nekk seen maam. Bu baay yi dellu si woon, kenn ku nekk dina ci seen baay. Jotaay boobu moom mu waral ñun bi ñu ñëwee toogit, ñun rek ñoo toog. Ñoo toogaat tooge na mag ñi tooge woon.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg it lañ bëggoon, te mooy Yàlla, Yàlla, Yàlla neen ja. Ku ne xam na ni fi mu ne gox gox yu baree baree bari sore yoona ak fii ñu nekk nii.
Wallaahi.
Tey jii ñépp bàyyikoo ci gox yépp jëm si fii, fii di buntu Jéew, fii di buntu Waalo. Ñépp fas yéene yendu fii. Buñ fi jógee, am na beneen dëkk bu nekk ci suñ kanam. Nit ñépp dem fanaani fa. Te fanaanewuñu fa jaayi, fanaanewuñu fa fayu ji ay bor. Dañ fay fanaane rek sant fa Yàlla, julli fa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaare bokk yi, waxtaan ak ñoom, jàmmook ñoom ba beneen yoon. Ma ni loolu bu fekkee noonu la demee, te it nag noonu la demee, lu am solo la, ndax ak bokk Yàllaa ko moom, diine ji Yàllaa ko moom.
Wallaay ndeysaan.
Ak bokk Yàllaa ko doxlu, diine ji Yàllaa ko doxlu. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñaar yooyu ñu mën koo boole ci jenn jamono, dox diine ji, te mooy fóoti xol yi defari ko, dox bokk gi, te mooy bokk gi Yàllaa ko wàcce woon, ni ko maa ko wàcce, te itam ma ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Kon ma ni ñun bu fekkee loolu, ma ni bàyyi nañ ay gox yu bari ñëw, loolu ma ni des koy sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Ab jullit da ciy bég, te ab jullit da ciy kontaan.
Jërëjëf.
Te it nit ñi dinañ gis ni bokk gi nga xamante ni moom la ñuy doxi nii, kenn ku nekk di nga ci gis sa mbokk moo xam ni bu lii amul woon mën naa am mbokk moomu di nga ko gëj a gis. Ndax it doo am wér goo ko mën a seete ji, doo am itam jot goo xamante ni di nga ko mën a seete ji, te it doo am am-am boo xamante ni fépp fooy gis sa mbokk mu jóge fa, war ngaa mën ci génne ci sa poos dem paas dem seeti ko. Loolu itam day doon loo xamante ni du woon mën a nekk. Waaye nag bu ko Yàlla doxalee nii nga xamante ni benn barab Ku fa dem, sa mbokk yi nga gëj a gis yépp gis la, ñi nga gëj a gis yépp it nga gis leen, ña cay mag ak ña cay ndaw. Ma ni bu loolu lu baax la, loolu lu am solo la, loolu lu war lees war di def. Rawatina itam nga amaat mag ñoo xamante ni ñoom ñépp dañoo génn àddina, ñoom ñépp ci Yàlla lañ génn àddina. Nga mën a dem ba fekk leen fañ nekk, dugg ca seeni armeel, ñaanal leen, xool leen, sa yaram daw ci ñoom, sa xol seddaat ci ñoom. Ñaan yooyu nga leen di ñaanal, ma ne bu dul woon lu ne it, lu dul lool dongit, doon na jar nga dem ba ci sa maam fa mu nekk, ànd fa ak ñi nga bokkal maam bi yépp, ñu tiim ko, ñaanal ko, ñaan Yàlla mu jéggal leen, waaye ñaan Yàlla itam sa yoon woowu nga dox lépp, lépp di tuyaaba. Ma ne loolu rek, loolu dong jaroon na ko. Waxuma nag Yàlla ja nga cay wuti, waxuma bokk gën a nga koy doxale, xoolaat dëkk ba, xool nañ tooge, xool nañ jekke, ndax it nag di dégg sa dëkk, di dégg sa bokk fépp neex na lool, waaye nag boo ñëwee ba ci seen biir ngeen xoolante, saafonte, loolu lu am solo lay doon.
Jërëjëf.
Kon buñ jógee fii, ñi ngi jëm Jàmminaar gii.
Incha Allah.
Bu àndee kàttanu Yàlla. Buñ fa fanaanee it, suñu xëyee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, war nañoo dem ba Bokki na. Buñ jógee Bokki na, war nañoo dem ba Séer, te Séer mooy cosaanul yooyu yépp. Fanaan fa, fanaane tudd Yàlla. Buñ xëyee yendu dem ci armée les ziyaar yi mag ña fa nekkoon, ñaanal leen. Bu ngoonee ñu àndandoo ñépp dem ca tànt bu mag ba, bàkk fa Yàlla, kañ ko fa, xoolante fa, dox gën faa beesalaat bokk bi, beesalaat fi pas-pas yi ak kóllëre yi. Loolu rek moo nekk yoon yi nga xamante ne moom la ñuy doon.
Kon nag jërëjëf, ñu ngi gërëm Thierno Alpha, wax dëgg Yàlla ci kàddu yi rafet. Di jël nuyoo bi di ko teg sunu baay Mbaye Diagne, tabaarakallaahu, sunu baay Jibi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi toog, di leen sant, di leen gërëm. Di gërëm itam suñu réalisation bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu montage moom mooy taxaw di ko defar, Baye Mass Ndiaye, di sàkku ci moom ñaan ndax élève la. Ñu ñaan itam ci Thierno mu gën koo yokkal ba ni mu ko bëggee rek ci wàllu njàngam mën koo am, Yàlla may nu wér ak wérle. Gërëm itam Libaas Diagne, suñu xarit, suñu wëllëre, taxawaay bu rafet bi nga xam ne tabaarakallaahu dina ko taxaw. Di gërëm itam ci wàllu rajo ba Senghar Ndaw, mu nga xam ne itam fu ñu dem bu ñëwee mu jël monté, sonn ci loolu, tabaarakallaahu. Kon seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar moo leen toogaloon fii ci Jeew ci jotaayu lislaam ngir waxtaane góor Yàlla yi ngeen ko am ak rek. Yal na Yàlla defal jàmm àddina ak jàmm àllaaxira. Xanaa nag ñu bàyyi leen ak publicité yi nga xam ne moo war a jàll.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diagne Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diagne Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diagne Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañoo xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diagne Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diagne Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diagne Madiar.